Koo xam ni fas yéene ngaa woor, bu ñu nee suba la koor, nga fas yéene ni yaa ngi woor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ni woon, képp koo xam ni mën ngaa yeewu xëdd, na nga xam ni yeewu xëdd moo gënal Yàlla ñàkk a yeewu xëdd, parce que xëdd dafa am barke. Allahu akbar. Cettt man de nee naa xëdd, même bu ci yonent bi insisté wul woon sax, xëdd daa dal xel. Segam nag waxuma la ak yonent bi ne dee leen xëdd, Seyduna Muhammad moo ko wax, te saxaru dee leen xëdd, moom yonent bi même bu ko waxul woon, xëdd dafa dal xel. Far nag moom mu ñëw wax ko, moom yonent bi ne dee leen xëdd. Ñu ne ko lu tax? Mu ne Yàlla xamal na ma ni xëdd dafa am barke, dafa am barke bu nekk ci xëdd, dem leen ngeen di ko dabu, di yeewu di xëdd. Moo tax ñooñu di wër di yee nit ñi pour ñu jug xëdd, ñi ngi def lu am solo, parce que ku yeewu ba xëdd am ci barke bi, am nañ ci tiyaaba bi. Ndax dana am ku jënd caakireem dugal ci frigo bi, amoon yéene yeewu xëdd, far burle jóge quartier général bëgg a tëdd yeewu xëdd mënta nekk, il faut ngeen ñu wàññi heure bi. Xëdd farata la, wax naa ko Buuba Nduur, farata ma xëdd sunna la, yonent bi moo ñu ko digal. Te ñun waa quartier général du ñu xëdd. Ci plateau bi ngay ne di wax bañ salaatu. Da ngay gis kuy liggéeyee TFM di def quartier général tous les jours, bu dogee kooram départ pour defi quartier général, weeru koor mook soxnaam nemm dara du xew. Yow tam xam naa li ma la wax. Da ngay départ balaa ngaa àgg ci yoon wi ngay dégg benn paanaan asalaatu xayrun minan nawmi, nga ni yàqu nga, ma ne la ak teg ci yaxeet. Weeru koor gi yépp ngay def émission ba fajar, doo xëdd. Boo amoon yéene ànd ak sa soxna balaa ñoo salaatu, Buuba Nduur téye la fi ba paa ba yuux nga yàqu.